Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak digg yaakonam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asimni min talabi shay'in lam tardali talabahu wamhu kulla ma sadara min dalika wa hasala wa aslih bi haqqi wajhika alkarimi aqaidi wa aqwali wa af'ali wa akhlaqi wa ahwali islaaha man innama amruhu isa arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Amin ya rabbal alamin. Ya shakuru, ya alimu, ya baqi, ya akramu, ya nafihu, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Salaatu gi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ne Cheikhul Khadim moo ko def, mu nekk ca téere bu tedd, téere bu yéeme, te mooy Mafaatihul Bichri. Kon salaatu gu am solo la, mu tàmbale ko ci allahuma, woo Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxla ko. Te allahuma maanaa yaa allahu la yore, Yàlla nga julli. Julli sunu borom nag ci yonent bi mooy yërmaane ju ànd ak màggal wala di ko tagg moom yonent bi ca almalaul a'la, waaye ñaan Yàlla dolli ak wóolu ci moom, waaye ñaan Yàlla dolli barke ci moom. Kooku nag mooy sunu sang, sunu kilifa ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ba mu indee di julli lii ba noppi nag, mu tekki wax sib nii min talabi shay'in lam tarda li talabahu, lam tarda li talabahu. Ñaan Yàlla aar ko, fekk ko ci mu tabbi ci mbir moo xam ne Yàlla nammalu ko loolo. Kon bul ma def may dox ci ginnaaw loo xam daal doon lu baax ci man, doonte dafa rafet sama ci man, du doon lu baax ci man. Waaye wam xu kulla ma sara min saalika wa xasara, nag ma faral mboolem lu amoon ci ma sàkko lu ma tànnal lu fi am, mboolem loolu nag ma ko faral. Ñaan Yàlla baal ko, laabal ko ci mboolem yooyu. Waaye wa as bi xaqe waccikal karim xaqaay di, maa ngi lay ñaan nga yéwénal sama pas-pas. Alxaqaayit mooy di nit ki di pas ci xolam ci wéetal Yàlla ak gëm Yàlla. Wala aqwaal, aqwaal mooy di nit ki di tudd ci làmmiñam. Afxaal mooy di nit ki di jëf ci ay cëram. Al axlaax mooy melo yu biire ak comportement bu nit ki di mel. Axwaal nag mooy li nga xam ne jaam bi ci lay nekk ci dëggal ak sellal ak yaakaar ak ragal ak yéer yu yi nga xam ne ci maqaamaat yi la. Lii yëpp ma nga la ko ñaan nag bi xaq wajhikal karim, ngir sa jëmm ju tedd ji. Maa ngi def tawasul ci li ma ñaan ci sa jëmm ju tedd ji, nga xam ne sa xar kanam bi nga xam ne def fa delloo ñaanam. Yéwénalu ki nga xam ne mbiram moom su nammee dara mooy mu ne ko kun fa yakkoon. Lii nag istixaara la, Alxuraan la, mooy innama amruhu isa arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Kon gis nga jaam baa ngi sàkku defar bu gaaw ak defar bu mat sëkk. Kon mi ngi wane kàttanu Yàlla gu ñu boyal ki. Mu teg ci amin yaa rabbal alamin. Amin baat la boo xam dañ koy tëjee ñaan. Mu indi ci nag yaa shakuru, yaa alimu, yaa baaxi, yaa akramu, yaa naafiu, yaa rabbal alamin. Mu indi ci ay tur yoo xam ne bu ci ne asmaullahil husna la, waaye bu ci ne mu def ci yaa shakuru, yow mi nga xamee ne yaay gërëm lu néew ba noppi fay lu bare bare. Yow mi nga xam ne yaay alim, yaa alim mi nga xam ne yaay aji xam ji, xam li baax ci moom ak li koy lor.
Kon yaa baax yi mooy ki nga xam ne nguuram du lañ. Yaa mi nga xam ne yaay aji tedd ji, yow mi nga xam ne dangaa tedd ba duñ delloo fi yow kuy laaj. Mu indi yaa naafiun, yow mi nga xam ne yaay jariñ jaam ñi ci ku la neex. Yaa rabbal alamin, dañ koy tëjee ñaan. Kon siixa bi képp koy sikkar dëgg dëgg day tax sa tawhid ci yonent bi gën a dëgër, gën a jébbal sa connexion sun borom ak coobare sun borom, waaye dellu ci Yàlla ak jëf ju baax ak moom itam indi na ko ci, ak def tawasul ci asmaul husna ni mu ko indee. Kon mi ngi noonu, siixa bu am solo la. Bokk na ci ngëneelu siixa bi, dafa boole julli ci Yonent bi ak ñaan gu sell gu sérieux ci sun borom yéwénal ko, yar ko. Yi nag bunt bi gën a kawe ci buntu xurba yi ci la bokk. Xam nga Yonent bi moom julli ci moom ak rab moo nga ca fegal la njaqare bi ngi ci, jéggal la bàkkaar mi ngi ci ak mboolem problème yi. Yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Xadis boobu Muslim solo na ko. Ñu gis mu def tawasul ci jëmmi Yàlla ju tedd ji. Loolu nag ci asma an waxu tawasul la, waaye ñu gis texte bi di yaree ci doylu ak ngërëm, jaan ñaan gu mat sëkk ci pas-pas, ci wax, ci jëf, ci jikko. Day dundal kàttanu wakirlu ci turu sun kàttanu wakirlu, waaye nag ci turu sun borom su namee jox ko dara mosal ko, jox ko. Kon tawasul daal mi ngi noonu ci pas-pas, ci wax, ci jëf yépp. Ñaan mu ñëween ko defee nag muy ñaan gu matale zahir ak baatin. Bokk na ci ngëneelam, day dundal gëm Yàlla, day dundal xol. Nga gis ci ni mu ko jeexee, ni mu ko jeexalee ci turu Yàlla yi, turu Yàlla yi ni mu ko jeexalee. Loolu sunu borom moo ne walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Yàlla moom tur yu rafet yi, di leen ko ci woo. Yaa sakkoor, yaa alimu, yaa baax yi, yaa naafi, yaa karamu, yaa rabbal alamin, tur yooyu yëpp mu indi ko ba noppi nag. Loolu kon gis nga siixa bi dafa fees dell ak turu Yàlla. Kon daal salaatu gu bari njariñ mi ngi fi, day xëccal nit ki leeruk Muhammad, laabal xolam, di yar bakkanam, di ko setal, di xamal murit bi teggini ñaan ak sukkandu ci Yàlla ak ñaan Yàlla sàmm ko, aar ko ba dugg ci lu mu war dugg, ak nag gërëm li Yàlla dogal. Ñaan gu matale ci ak yéwén lépp ci moyen de vie yëpp, ci pas-pas, ca jikko, ca wax, ci jëf, ci xaal, ci comportement. Kon siixa bu am solo mi ngi nii. Comme neex nag amul lim, waaye comme neex di ko saxal suba ak ngoon, comme neex di ko def ñetti yoon ginnaaw fajar ak ginnaaw timis, juróom-ñaari yoon, wala nit ki def ko 33, 66 fois, ba boo defee ñaari 66 muy 132 di xol di xal ba 313 moom itam noonu, ba 1000 yoon moom itam noonu, ba 1111 tolloog laa taxaf yépp ay limam la. Kon am na solo, siixa bu matale la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.